Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen programme Plante de la semaine. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Plante de la semaine, ñu ñëw ci eau de rose. Eau de rose nag dañ koy def prétexte plante de la semaine, day ñëw ci ak garab. Waaw, mais bii garab lay ñëw, muy garab rose. Waane li ñuy fi ñu jëm mooy eau de rose bi ñu ciy utiliser, parce que moo ñu ci intéressé. Lañ bëggoon xam yan njariñ lay la am ci wér-gu-yaram doomu aadama ak nan lañ koy utiliser.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziara, di nuyu suñu mbokku internet yi ñuy suivre yëpp. Comme ni ko waxee rek, eau de rose, ma ko fàtte ndara naa indaale butéel bi sax pour ñu bëri xam ko. Maa ngi koy monté vidéo bi nga dugalaale ko.
Incha Allah.
Incha Allah. Donc eau de rose mooy ndox mi nga xamante ni boo butéel bi nga xamante ni da ngay boo gisee butéel bi day weex noonu. Sëriñ su bëri xam nañ ko. Parce que man maa ngi ko xam njëkk xamee ci sama maam. Moo sama maam danaa def ay ñaan. Daan bind, moom da ko fonkoon nag, comme lay jox saafara rek. Da lay wax ne boo demee nga def ci maawul wert, maawul wert lañ ko tuddee.
Waaw, fii maawul wert lañ Lañ ko xam si turu Sénégal.
Maawul wert. Waaw kay, maawul wert, boo demee nga def ko ci. Yenn saa yi daan naa fàttaliku daan na bindal nit saafara. Yore nag lu bu mat maa saafara boo xam ne du jeex. À vie de garder ko. Donc bu ko defee nag, maawul wert boobu moom la ñu war a waxtaanee tey, muy eau de rose. Dafa bëri njëriñ, Pape. Naa bala ñuy ñëw ci côté bële, ñu ñëw ci côté saafara bi ñuy wax. Bëri na saafara boo koy def du yàqu. Maanaam tey bu ñu bindaloon saafara, bu nga war koy sangoo un mois wala 2 jours wala nga def ko ci, nga def ci lu xaw a bari tuuti. Saafara boobu du yàqu. Du changé. Donc da koy conserver. Donc lu bëri nag moo tax ñu koy def ci saafara yi nga xam ne ñu koy def ci ñaanal. Bëri na ci daal. Waaw, bu ko defee nag dafa nekk loo xamante ni moom ci wàllu yaram. Da ci dafa baax ci wàllu yaram. Ci wàllu der daal. Maanaam cicatrisant la. Maanaam tey ñi nga xamante ni dañuy amee lu mel ni góomu yaram, wala lu mel ni picc, wala yi demee noonu. Xam naa nag Sénégal amuñu habitude boobu pour lu bu gis moom ñu koy def. Donc boo ko ciy def moom day rafetal sa yaram. Da koy cicatrisant la, maanaam da koy wéral aussi. Mais antibactérien la aussi, parce que tamit day rey ay bactéries, waaw. Te est-ce que sax du loolu moo tax sax moom mën a yàgg saafara, parce que waaw, parce que day rey antibactérien quoi. Bu fekkee ne nit ki am na li ñuy wax ay ulcère cutané, c'est-à-dire mooy comme góom yu xaw a dëgër bopp yooyu. Su ko amee tamit di ko ci nettoyer, mën na koo saafara. Wala nit ki amee kii sofe. Bu amee sofe, su koy galaxndikoo tamit, waaw, mën na ko Mën na ko wéral.
Mën na ko wéral.
Donc baax na ci. Def naa ne Sénégal moom xamee wuñ ko woon loolu moom. Bon, bu dee ci wàllu jigéen ñi surtout anti âge la. Anti âge mooy loo xamante ni tey boo amee coton, di ko def sa diw sa kanam, da lay rajeunir, daanaka day rafetal sa kanam.
Day dundal yaram, der yaram.
Bi, waaw. Te noonu muy dundalee yaram bi, bu dee ci kanam bi, bu dee ci loxo yeeg tànk yi tamit noonu la koy dundalee, da koy rajeunir mu nekk yaram bu bees la, yaram bu Waaw, deru yaram da koy dundal quoi.
Day dundal der yaram.
Su fekkee da nga am lem, lem nga boole ko ak eau de rose, nga jaxase leen ñoom ñaar. Soo ko defee ci góom, da koy wéral.
Lem.
Lem nga jël ko am eau de rose, nga boole leen ñoom ñaar, jaxase ko, di ko def ci góom, day wéral góom boobu. Bu fekkee dafa góom boo xam ne la wala maanaam dafa xóot ci biir tamit. Parce que moom problème am mooy baax boo koy moom day percer ba ci biir. C'est-à-dire bu fekkee li tax moom day passé épiderme bi.
Day dugg ci biir yaram.
Day dugg ci biir yaram. Moo tax tamit boo amee góom bu xóot ci biir, soo ko ci nettoyé, soit nga def ci lem boobu. Te lem aussi dafa baax ci cicatrisant. Donc soo leen boole day accélérer processus de guérison bi, maanaam day gaawal.
Day gaawal wér gi.
Wér gi, waaw. Boo leen combiné ñoom ñaar, di ko nettoyé góom yi demee noonu. Bu fekkee ñi nga xam dañoo amee vergeture, muy rew, ay rew. Waxuma ne da koy faj. Waaw, il faut mu leer. Mais mën na ko atténuer, mën na ko wàññi. Nga xam dañoo amee.
Mën na ko di wàññi, di wàññi, di wàññi ba mu disparaître. Waaye boo ne da ngay faj tam nit ki dem diwoo tey rek, suba bu ñëw ne professeur dama waxoon day dindi rek, diwoo naa ko démb, léegi dañu.
Te jigéen ñi dañoo bëgg lu dindi rew.
Waaw, rew nag, rew moom temps yi fan yi sax daa am bës.
Waaw, dañoo
Rew xam naa duñ ci dugg.
Léegi bu ko defee dañuy jël coton def ci kii bi, nu mu tuddati?
Ndox bi, maa ul werd bi wala eau de rose bi, di ko diw ci réew yi, di ko ci frotter noonu quoi. Moom da koy dindi. Bu fekkee ne ñi nga xam ne dañu amee constipation, boo amee constipation, boo fekkee mën nga def sa thé wala lu mel ni ataaya wala yu demee noonu, di ci defaale eau de rose bi. Maanaam comme ñun ndox bi lañu am, ndox bi day favoriser, neexul nag boo ko naanee nii. Day dindi constipation. Seere seere. Su fekkee koo xam ne dafa amee tuberculose. Loolu moom essayé woon naa ko, wax dëgg Yàlla. Tuberculose. Suy naan eau de rose, mais mën na koy diluer ndax dafa xaw a fort. Dafa fort, mën na ko diluer. Mën na dem ba sëqat boobu da koy arrêté. Ñu amee tuberculose. Mais defoon nañ sax tuberculose, mais moom sax danaa du ma joxe recette. Mais ko baax na ci daal.
Waaw.
Bu fekkee tamit bu la neexee tamit, eau de rose boobu, au lieu nga diluer ko ak ndox, mais tamit bu la neexee nga ajouté waat day ci lem bu la neexee tamit.
Di ko boole ak lem.
Boole ci lem, waaw. Bu dee mën na ko dindi. Bu fekkee ne ñi amee bopp yu métti tamit, parfois mën nañuy am eau de rose, di ko frotter ci seen front bi, mooy jëbi. Di ko ci diw noonu. Xam ne dañuy amee méttitu bopp. Moom waaw, baax na ci tawarkal.
Macha Allah.
Mais ñi nga xam dañuy bëgg am nekk am relaxant, c'est-à-dire relaxant la, c'est-à-dire relaxant bi ci wax mooy tey bu fekkee da ngaa jël, mën nga ci am lu bari, mën nga ci am benn 1 litre wala benn butéel, nga yokk ko ci sa ndox bi ngay sangoo. Di ko sangoo. Moom day kii, da lay cawar, maanaam sawar la daal, maanaam relaxant.
Comme ne ko tàyyeele day dindi loolu.
Waaw kay, waaw.
Day sawarloo nit ki ba day féexal yaram.
Day féexal yaram, waaw, féexal. Donc mais da nga koy boole def ko bain de kii quoi. Bain corporel. Da nga koy sangoo sa salle de bain wala yu demee noonu. Bu fekkee ñi nga xamante ne dañuy def maquillage, ñu am li ñuy wax huile d'argan. Am na ñoo xamante ni cosmétique yi xam nañ ko. Wala huile d'amande douce. Boo ko amee boole ko ak kii bi nu mu tuddati?
Eau de rose.
Eau de rose bi. Moom it di ko diw sa yaram bi. Mën na kii ci maquillage yu demee noonu. Maanaam day rafetal kanamu, surtout jigéen ñi koy utiliser, kon mën nañu kanamu jigéen rek. Maanaam góor ñi moom taluñu loolu laa
Waaw, benn benn da ngeen si def yooyu. Ñuy diwoo ba def ay affaire.
Waaw.
Ñu di leeral sax laay wax. Parce que diw moom, diw sax seen noonu ñëpp ko war a def. Dundal sa yaram ñëpp ko war a def. Mais egg ci fenn fi nag moom, jigéen ñee ko moom nag.
Mooy jigéen ñee ko.
Waaw, tey léeg-léeg gis góor ñuy leeral léegi. Yambare rek, yambare bu metti gi ci dëkk bi moom.
Bari na jigéen, góor ñuy xeex.
Waaw, day yambareel góor, baawul góor day góore.
Waaw, am na ñoo xam ne sax ci wàllu sëriñ la ñuy yëngatu, dañuy leeral ba wax ñaar course geeg leeral geeg baatin bi fekk.
Waaw, léegi loolu lay xewal. Gis ko sax boo xoolee.
Naan baatin bi la fekk naa diw.
fekk
Waaw, noonu lay demee. Léegi bu ko defee ñi amee estomac aussi. Ñi amee estomac, parce que tamit foog ñu xam ne Pape, lu ñuy naan la, dañuy déjà. Foog ñu xam ni lu ñuy naan la, lu ñuy lekk la pour nga mën a am wér-gu-yaram déjà. Am ñoo xam ne xamee wuñ ko woon noonu.
Waaw.
Donc foog ñu leeral loolu. Donc kon ki amee estomac, moom mën na koy jël. Moom da koy diluer toujours, nee naa la nag neexul la naan noonu moom kese. Da koy diluer di ko naan. Wala ki nga xam ne dafa amee ballonnement, biir buy jooy, ballonnement. Moom it mën na jël eau de rose bi, diluer ko ak ndox, di ko naan.
Mais naan ko noonu moom kese tam wàññiwul dara de, wala?
Non, wàññiwul dara, mais est-ce que.
Damaa gis kenn ku ko daan def.
Non, ku ko mën kay baax.
Waaw, daan jënd biteel bi di ko den buux noonu.
naan Waaw.
Man nag mosuma koo ñam moom.
Non,
mais dama dëkkoon ak benn ci benn kër.
Waaw.
May gis mu koy def.
Am na ñu koy def sax, bari na, mais neexul ci man boobu. Man boobu.
Boo ko laajee moom dana ma dafa dégg benn sëriñ doon wax da koy utiliser. Te sëriñ boobu moom da koo gëm.
Di ko gëm.
Moom loolu moo tax ma après moom mu jënd ko moom it di ko naan.
Non, dafa baax.
Ba benn sëriñ ci benn waxtaanam, mu waxoon moom day jëfandikoo lu bëri eau de rose.
Eau de rose.
Di ci wax noonu, mais nag détaillé wul lu tax quoi. Da ko doon wax rek, voilà, waxaa wax noonu. Moom mu dégg ko nag commencé jënd ko di ko naan moom.
Di ko naan.
Waaw.
Waaw, ci wàllu sorcellerie, maanaam koo xam ne dañ nañ jabar ak yu demee noonu. Noonu duñ ci sori. Mais tamit am na ay kii yoo xamante ne eau de rose baax na ci. Mais nag yooyu ay ñaan la, ay alxuraan ak yooyu nga xam ne eau de rose lay àndal. Moom noonu baax na ci. Su fekkee tamit nit ki di ko, bu amee eau de rose moom, nga xam ne moom kese kese, di ko raay ci yaramam chaque jour, di ko diwoo noonu rek sans dara nag.
Waaw.
Muy ànd ak saafara, du ànd ak dara. Moom baax na ci kii. Maanaam mën na lay aar ci lu bari daal. Ci wàllu seytaane yu demee noonu, te bu yàggee dina rafetal sa peau. Dina rafetal der bi daal. Donc yooyu daal, eau de rose mooy yi nga xamante ni moom, njëriñ yi nga xamante ni yu ci bëri làmboo na ko.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu fàttali mooy maa ul wird. Maa ul wird benn, xam nga benn tur boobu lañ ko gën a xamee sax nag, eau de rose bi. Ñu bëri bu ñu, comme ni nga wax nii, bu ñuy demee ñu defal leen ay ñaan, dañ leen jëndal maa ul wird def ko si.
Waaw.
Waaw, loolu moom c'est vrai.
Baax na ci, waaw.
Waaw, tur boobu siiw na.
Kon yaakaar naa am na solo, macha Allah. Donc eau de rose dinañ ko gën a yaakaar naa fonk. Voilà, man daal xamoon naa ne am na ku ma dëkkaloon mu koy naan. Mais exact li muy jëriñ moom xaw ma ko. Waaw, mais xamoon naa ne am na lu muy jëriñ nag, parce que waa jooju sëriñ bi tax mu koy naan moom kilifa la. Kilifa mu naan tudd turam sax du secret. Sëriñ Cheikh moo ko waxoon ci benn conférence bu mu doon def. Moo waxoon da koy moom da koy jëfandikoo lu bari. Waaye nag ñoo dëkkoon, moom mu dégg loolu, moom commencé ko jënd di ko naan, voilà.
Non, mag ñi dañ ko fonkoon.
Voilà, moom daal sëriñ Cheikh moo ko waxoon ci benn
Man bi ma avant ma koy xam ci sama maam, li ma xam na la. Sama maam laa laaj su fu mu daan bindal saafara rek, presque sax 90 % saafara yi daan bind yëpp daan la boole ko maawul wert, moom maawul wert. Donc te bi ma defee samay recherche, gis naa ni ma xam ci ay tuberculose ak yeneen feebar yi, yeneen feebar yi. Donc yëpp da koy faj. Donc garab la loolu, saafara boo xam ne bu baax la. Même ñi nga xamante ni tamit, ni ma ko waxee sànq, ñi dañuy yëngu ci wàllu baati, suñ ko xam naa bu ñu xamoon secret bi dëgg, dinañ ko am na lu ñu boole maawul wert, baax na ci affaire seytaane ay yu demee noonu. Donc
Seytaane ki, professeur, ci faj gi la bokk. Waaw, waxaale rek.
Non, mooy ñaan gi laa day xaw a métti quoi, dañ koy.
Ah d'accord.
Alxuraan la, dañ koy boole loolu.
Dafa gudd.
Waaw, loolu.
Ah, da koy bind, ah d'accord. Damaa yaakaaroon peut-être comme looy kii la wala yu simple la quoi.
Ah d'accord.
Loolu simple moom day musale ci seytaane moom, partagé ko baax na. Suñ dëkk bi rëb gi mu rëb seytaane kese la.
Seytaane, waaw.
Seytaane la. Damay defar, man tam damaa bëgg a defar. Buñ ci tojal ay bopp, ay xale di ci dee. Mais loolu si conscience nit loolu warul mën nekk, kon seytaane la war a mën doon. Voilà.
Non, seytaane moom dañuy
Lu ñu war a mën a musal ci seytaane kay, voilà.
Seytaane la dañ koy xeeb rek, mais baax na.
Ah waaw, moom mooy base bi.
Mooy base bi.
C'est vrai.
Boo ko defee rek seytaane Waaw, auzu billaahi mina seytaane rajiim.
C'est vrai, effectivement. Waaw, effectivement.
Donc boo ko defee rek seytaane dàqu na.
Effectivement. Waaw professeur, kon xam naa vidéo bala nga koy jeexal léegi, li jëmoon ci wàllum eau de rose bi, lan nga ko bëgg ba mën a tëje, surtout su fekkee ci côté, xam naa dootu peut-être programme yi ñuy def fii du pour loolu. Mais ci côté baatin tam dafa mel ni eau de rose am na ay propriété de, voilà.
Non, waaw, côté baatin moom laa gën a maîtriser sax, parce que côté boobu moom liggéey nañ ci lu bari. Mais eau de
Ah boo la xam ne loo ci mën a may ñiy seetaan rek, bu fekkee loo xam ne lu mayable la quoi, luñ mën a maye publiquement.
Non, c'est que lépp lañ mën a maye sax, mais dafa am loo xamante ne du question, maanaam day ànd ak eau de rose. Da nga koy bind mu war a ànd ak eau de rose.
Dem moom Ok.
Pour nga expliquer, waaw. Pour nga expliquer ko nag day xaw a jafe.
Waaw, kon yooyu lañ bàyyi ba am beneen chaîne boo xam ne pour loolu la. Incha Allah. Wala fajtal daal.
Waaw, dafay waaw.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf sëñ Pape.
Waaw, di jox ñuy seetaan rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, nga xam ne bëgg nañu waxtaan ci li nga xamante ni mooy fruit de la semaine lañ bëgg waxtaane. Ñu bëgg waxtaane gerte kemb.
Gerte kemb.
Arachide de brousse, gerte bi ñuy yéey bu ñorul.
Incha Allah.
Lu muy jëriñ ci wér-gu-yaram ci ñi koy yéey.
Incha Allah bu neexee.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon suivre ñëpp, di ñu topp ci émission yi. Di leen jaajëfal aussi. Di ñaan Yàlla rek ñi nga xam dañoo feebar, Yàlla saafara leen. Ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi nekk ci kër yi yëpp daal, Yàlla saafara leen bu baax a baax.
Amiin.
Ñi nga xam ne tëddaguñu tamit, Yàlla aar leen ba ñu bañ a tëdd. Ñi wér la tamit, parce que mag ñi dañ daan wax ni wér ak wérle. Waaw, parce que boo wéree te wérle woo da ngay am problème. Kon ñi am malade ak ñëpp daal, Yàlla na Yàlla saafara ñëpp. Liñ fiy joxe kas néew, Yàlla defal ñu dégg ak topp. Def ci barke ak bayre boo xamante ni dina tax nit ñi mën koy jëfandikoo. Te buñ ko jëfandikoo gis ci seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.